Liste PDS yóbbu.
Fii moom boo bëggee dégg-dëgg, Touba moom Ousmane Sonko moo ko moom.
Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy waxtaane réew mi jamono bu nekk. Tey nag ñi ngi ñëw seet si Serigne Cheikh Mbacké, di chef religieux waaye di guide religieux aussi, bokk tamit ci mouvement Réccu, nekk secrétaire adjoint, waaye tamit bokk ci parti bi nga xam ne moom mooy parti Pastef. Ñu jàkkaarloog moom, war a waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy réew mi, waaye war a waxtaan ak moom li nga xam ne sekk nañ ko muy dëkk bi di Touba, waaye war a waxtaan ak moom ba tey ci parti bi nga xam ne mooy parti bi mu bokk, muy parti Pastef. Mi ngi fii Touba. Gis nañ ne engouement bi nga xam ne waa Touba am nañ ko ci Ousmane Sonko, muy liggéey boo xam ne def nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy coordination bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo balaa ñëw dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoo askan.
Bismillah, aouzu billahi min shaytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billah azim. Ginnaaw biñ sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ziar Sëriñ Muntaxa, di ko yàgg, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko, di ko ñaanal Sëriñ Mamoon Masamba mi nga xam ne mooy suñu sëriñ di xalifa Cheikh Massamba, di ko ñaanal mu yàgg ko fi. Di am mbégte bu baax ci seet si gi ngeen ma seet si, ñu fas yéene waxtaan ci jamonoy dëkk bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Li nga xam ne rek moom la ñu bëgg a njëkkee ñëw te muy waxtaanee li nga xam ne moom mooy parti Pastef ak engouement bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Touba am nañ ko ci parti bi nga xam ne moom mooy parti Pastef, projet wu Ousmane Sonko. Boo ñu ko doon jàngatal, ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu Fall, boo ma ko laajee dinaa ci mën a wax, ndax vraiment Ousmane Sonko, man 2019 ba tey dama bokk ci ñi koy engagé di ko xeex la ci Sénégal, rawatina dëkk bi ma dëkk muy Touba. Muy nit ku baax, nit ku am conviction, indil ñu programme boo xamante ni dafa bëgg a xeex système bi ak li nga xam si ni Sénégal président yi fi jot jaar ñi ngi koy jaar, ñi ngi koy yor te yoon bi baaxul. Moom mu ne dama bëgg a ñëw xetti leen, ndax da ngeen nekk ci lëndëm, dama bëgg a ñëw dugal leen ci leer, soppi Sénégal, soppiwaat xar-xaru réew mi. Ci combat boobu ba tey ñu ngi ci ànd ak moom di ci xeex. Waa Touba niñ engagé, amul benn président boo xam si mas na fee jaar ñu engagé ko ci Ousmane Sonko. Doole ji mu am, Yàlla may ko fi bi mu fi soog a ñëw di 2017, nga xam ne mennum Cheikh Thioro la ko xam. Muy ànd ak moom tey ba ful bi Yàlla def ko. Kon ginnaaw loolu Cheikh Thioro it def na ci rôle bu baax, ndax bu noon dox fii di ñëw Touba, benn nit du ànd ak moom. Tey ngay dox, mënatoo sax dox, boo génnee mbooloo génn. Kon vraiment loolu ñu ngi ciy sant Cheikh Thioro, ndax bu ko xaaru woon du ko am. Ousmane Sonko dëggal boppam, ñëw indi programme, ñu nit ñu gis programme boobu, liir ko, xam ne kii ku ko topp dana sopp Sénégal. Loolu tax ñu topp Ousmane Sonko.
Waaw, mais buñ ñëwee ci ba tey, yaa ngi wax ànd gi ko di jàppale gi ko waa Touba di jàppale ak changement système bi nga xam ne bëgg na ko, mais tamit gis nañu réalisation yi nga xam ne président bi nga xam ne moo fi nekk def na ko, di président Macky Sall, ñuy wax ay 38 forages, ay hôpital de niveau 3 ñu koy wax fii ci Touba, ay tali yum fi def, yooyu noonu yëpp réewul waa Touba dëgmal Ousmane Sonko. Est-ce que bu doon liggéey kese ak projet yoo xam ne dinañ ko fi teg, est-ce que mënuñu woon a ànd kon tey ak président bi fi nekk comme moom def na?
Man xam nga, à chaque fois damay gis ne dañ naan Macky Sall dafay def ay réalisation. Parce que Macky Sall li mu war a def rek la war a def, parce que Touba mooy deuxième capitale du Sénégal, deuxième économie du Sénégal. Te li may wax chaque jour, Touba mi ngi dugal chaque année 1000 milliards ci biir dëkk bi, ci biir ci état Sénégal. Te nit ñi duñ wax loolu. Kuy dugal loolu nag, kon mérito nga ñu tabaxal la hôpital, mérito nga ñu tabaxal la poste de santé, mérito nga tabax ñu tabaxal la autoroute. Xam nga, Touba li muy def ci état amul benn dëkk boo xam ne mi ngi koy def. Ñun kay li ñuy jooy ñun département de Mbacké, fu mel ne Mbacké, lu fa Macky Sall def, Macky 12 ans yi amul lu fa Macky Sall inauguré. Du poste de santé. Tribunal bi ñuy àttee rek dañ kaa luyee. Macky Sall def fa tali si tribunal Mbacké dañ kaa luyee, dama fay def. Même Diourbel looloo fa xew, dañ kaa luyee. Te de Touba mooy fi ëpp, à part Dakar mooy fi ëpp électorat Sénégal. Man département de Bawol maanaam Macky Sall daf ko seetaan.
Au delà de Mbacké, Touba gii ñu nekk, Macky Sall ñoom sañu ñu taxaw ne Macky Sall daf leen a seetaan tamit, parce que Maa ngi koy wax léegi, gis nañ ay réalisation yu mu fi def. Xanaa réalisation yooyu du ngeen taxaw wax ne jariñul dara tamit xanaa.
Mais réalisation yi moo ko war a def. Defu ko ci xaalisam, ci xaalis askan wi la ko jël di ko def. Déggoo ma ne la dëkk bi li muy dugal ci keesu état, looloo tax ñu war ko fee def. Du gratuit.
Ah, mais de toute façon mi ngi def rek.
Mais
te ku def la ñu soxla. Bu fekkee ne liñ ko doon liñ ko dénk mi ngi ciy gestu waa Touba. Kon tamit gisuma fu waa Touba war a mën a jaar ba tax ñu ne ñu tourné ko le dos comme ni ñu koy gisee chaque élection mënu fi gagné.
Non, def na fi, mais defam des na de. Ba yow gis nga màggal Touba, problème assainissement bi Touba am.
Effectivement.
Ah.
Mais nee nañ def nañ ci xaalis bu bari de. Wax nañ fi ay milliards, 45 milliards.
Man xaalis 47 milliards tudd nañ ko, mais fan la ne? Touba bu xiinee day taa, amul assainissement.
Procédure la, dañuy defar rek.
Non, am benn assainissement defuñu ko ci dëkk bi. Benn assainissement amul ci dëkk bi.
Waaw.
Dañuy wax rek, mais loolu amul.
Jàppale gi nga xam ne ñu ngi koy jàppale Ousmane Sonko, gis nañu buñ ñëwee ci élection législative yi, gis nañu Yewwi Askan bi ni mu fi gagné. Campagne bi nga xam ne du ma ne campagne sax, mais collecte de parrainage yi fi jaaroon, gis nañu engouement bi ci waa Touba amoon ci biñ ne Bassirou Diomaye Faye la ñuy parrainel. Dafa mel ni parrainage dafa doon soog a commencé ci dëkk bi.
Effectivement, bi Ousmane Sonko biñ ko bañee jox fichier, daanaka parrainage bi amee kenn yëggu.
Waaw.
Mais moom bi mu communiqué na ngeen parrainel Diomaye Faye 111.
Waaw.
Daa mel ne Sénégal gépp, waxuma la Sénégal, mais àdduna gépp dañoo xëy suba ñëpp di ko parrainé.
Waaw.
Ñun ñii dañ cee, buñ ko waxee rek dañoo dem Dakar, mais dañoo ñëwaat ci suba ga lañ ñëw commencé ko di ko parrainé, di ci ànd ak sëñ Assane Mbacke mi ma ci àndoon ak sëñ Tafa Diouf.
Waaw.
Ak Cheikh Mbacke Thiam ak Cheikh Seck, ñu def benn bloc boo xamante ni vraiment parrainage bi ñu doon def, nit ñi sax dañu kaa yéene. Fuñ dem bu ñëwee Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, li ñuy njëkk a wax ma xool fiche ba xam 111 la. Bu nee naa 111 la, ñu ne ñu ngi nii, bisimilah, jox la nga parrainé. Yenn saa ñu yëkkati na lii maa ko def ci parrainage.
Man loolu bëggoon naa ci ñëw sax, ndax gis nañ ni ngeen ci ànde woon muy bloc bi nga wax léegi. Sëñ Assane ak yow ak ni nga xam ne defoon ngeen ko. Gis nañ tamit même élection locale wala élection législative, taxawaay boobu ngeen amee woon, lan moo leen motiver dëgg-dëgg?
Waaw, xam nga foofu liñ fiy def di ci nuyu, dañ ciy sali Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordonnateur département bi.
Waaw.
Moom moo def liggéey boobu yëpp, moo ne ki nga kenn ku nekk fi nga nekk, secteur bi nga nekk, toogal nga liggéey foofu. Su ko defee kii nekk Xayra, kii nekk Kër Ñang, kii nekk Touba Mosquée. Su ko defee kenn ku nekk secteur bi nga nekk nga liggéey ba pare, teewul nga demaat ci sancaan yaag yooyu di wut liggéey bolo boobu grâce à Cheikh Thioro.
Waaw.
Biñ ko defee rek, macha Allah, ñun rek liñ jot a dajale plus de 8300 laay wax.
Waaw.
8300.
Moom ngeen yóbbu premier lot.
Waaw, 80,000 ak yu teg 600.
Waaw.
Moom la ñu yóbbu. Voilà, ma juum.
Premier lot bi.
Premier lot bi, waaw.
Tey yaa ngi wax léegi ne waa Touba taxawaay bi ñu am dañ leen di dafa mel dañu yàkkamti woon ngeen ñëw. Dafa mel ni tamit dañ leen di parrainer ba pare jëlaat ci seen doole joxaat leen. Loolu lan lay def ci yéen en tant que yéen ñi nga xam ne yéen a jóg ngir engagé wu nekk au devant de la scène?
Loolu li ñuy def ci ñun, dañuy xam ne Ousmane Sonko mi ñuy jug di ko parrainel, Yàlla da kaa may loo xam si ni mayu ko kenn ci Sénégal, ci politiciens yi ci Sénégal yi. Ousmane Sonko rek ngay dem di parrainel, ay nit yàkkamti, ay paa sax da ngay gis koo xam ne mën na la sax maam. Da ngay ñëw mooy sama carte d'identité bi Ousmane Sonko laa koy sànni. Maanaam électoralu Touba Ousmane Sonko da kaa téye. Te fii gis nga ne PDS dafay amoon doole.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko, Pastef dafa jël lépp téye ko. Élection législative yi am na 129 000 voix la gagné.
Ba léegi PDS nag nee nañ ñu ngi ñëwaat de.
Non, fii électoral bi fi mu ne ni Pastef moom électoral Sénégal Dakar nangu. Boo waxantee dëgg rek te Yàlla tax.
Mais PDS moom ku ne xamoon na leen seen doole ci Touba. Te ñoom nee nañ ñi ngi ñëwaat. Karim Wade ñu ngi koy xaar ci élection yi.
Non.
Bu ñëwaatee, est-ce que li ngeen fi daan am en tant que Pastef, di ngeen ko mën a am ci?
Non. Bien sûr, xam nga tey Karim Wade, wax dëgg Yàlla, Sénégal war naa mën a laaj réew mi.
Waaw.
Man damaa jàpp ne nit ku su génnee 7 ans lu mat réew mi, au moins donte ko génne woo sa sago, manifestation yi di am, ay nit ñi di dee. Tey man pour man war ngay jël benn message di ko jàllale, nit ñi dee nga jaal leen, ñi ci gaañ nga masaw leen.
Waroon na cee àddu.
Xam mais Karim Wade 7 ans yi dem pour nga gis vidéo mu sax problème la.
Effectivement.
Xam nga tey politique.
Politique bi raw na ak Karim Wade, li xew ci terrain bi nii dafa raw Macky, raw na Karim Wade.
Mais da nga jàpp ne Karim Wade dafa dem toog ñu dressé ko terrain bi, moom na ñëw affaire bi jot rek mu ñëw jël loolu.
Non pas, mais loolu dafa, waaw, loolu dafa yomb. Mais électoral bi moom fi mu ñëwee moom, maanaam électoral bi instant bi Pastef da kaa téye.
Mais moom Karim Wade nekku fi woon, mais ay nitam a ngi fi woon tamit, waa PDS te am nañ doole ci réew mi tamit.
Non, waa PDS, non, waa PDS ñu ngi fi, mais tey jii PDS bu ñu jàllee élection député yi grâce à Ousmane Sonko, élection maire yi demaluñ seen bopp,
Waaw. Waaw.
amuñu majorité.
Mais bul ne grâce à Ousmane Sonko nag, dañoo def intercoalition, kenn ku ne fa nga am doole sa morom ñëw dooleel la fa, kenn ku ne.
Intercoalition la. Non, fii département bi avant local yi, conseil département bi dañ doon xëccoo, pourtant Pastef moo ko jël.
Waaw. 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 Mais ay négociation la rek.
Non, pas négociation boobu Yewwi ñëwagul fii sax. PDS dañoo amoon seen jiitaloon Cheikh Mbacke ba mel pour di ko xëccoo te gagné wuñ ko.
Waaw. Waaw. Cheikh Mbacké Bara Dolly.
Waaw, yow ko.
Waaw. Mais législative bi ñëwee négociation la, intercoalition bi ñu jëlaat liste PDS yóbbu.
Non, fii moom boo bëggee dégg-dëgg, Touba moom Ousmane Sonko moo ko moom.
Waaw.
Parce que maanaam du loo xam si lu ñuy wax ay feele yoo xam ne man nga cee test, man nga cee.
Ah, nga jàpp ne mbetteel mënu ci am ci élection yi.
Non, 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 fii moom daf kaa téye moom. Sénégal laa waxuma la Touba, mais Sénégal Ousmane Sonko dafa téye électoral Sénégal. Waaw, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, Macky Sall téye na ko, mais détermination bi xew ci espace politique moom Ousmane Sonko mooy déterminé fii ba 2024.
Waaw. Ba tey ma ñëw ci, yaa ngi tudd léegi nekk Ousmane Sonko ci kaso bi, mais ba léegi Ousmane Sonko jotagul fiche de parrainage. Atte nañ ko bërki démb ci wala boog démb joxe nañ verdict bi ci
Grande instance de Dakar.
tribunal bu Dakar, joxe nañ verdict bi ngir ñu réintégré waat ko. Mais jàppoo ne dina demee comme nam demee woon ci atte Sabassy Faye bi, ndax dinañ ko jox fiche?
Mais fu mu ne maa ngi dégg ñu ne xaw ma dañuy def appel, xaw ma recours.
Waaw, effectivement.
Mais fu mu ne ni Cour suprême lu mu am doole doole ci ay fait rek la mën a sukkandiku. Xam nga juge bi dafa juge Casamance, joxe verdict, daane delloo leen Ousmane Diop, Ousmane Sonko ci électoral bi.
Waaw. Waaw.
Ñu ñëwaat démb Dakar grande instance tribunal bi ñu ñëwee juge bi même loolu la wax.
Waaw.
Même bu ñu jëlee dossier yooyu yóbbu ko, dossier yooyu ci ay fait rek la mën a sukkandiku.
Balaa ñoo dem Cour suprême war na jaar DGE ngir jël fiche de parrainage, mën a collecté parrainage am.
Waaw, Cour suprême, waaw.
Te gis nañ ne ci Sabassy Faye bi mu dogalee loolu, DGE ñoom ñoo bañ avant ñoo dem Cour suprême.
Daf ka dafa bañ.
Est-ce que bañ googu mënuñu ko continuer ba léegi?
Waaw, xam nga loolu it Macky Sall moom moo ragal Macky Sall, moo ragal Sonko. Li tax mu ragal Sonko nag moo ko xam.
Waaw.
Moom xam na ne bu xamee xëyee suba dem Ousmane Sonko dem élection 8 heures balaa mi de carte gi leer. Ki taxaw nag ne man damaa soxla réew mi.
Waaw.
Te Macky Sall ñun nag ñun sénégalais buñ fekkee ne dañoo nar a toog ñàkk ful la koo xam ne yow bokkoo, nga ne da ngay sélectionné ñiy dem, nga ne yaa ñuy tànnal ñiy dem présidentiel, nga ne encore yow yaa ñuy tànnal ki fi toog.
Non, moom kenn la am pour tànn ko, Amadou Ba tànn na ko.
Mais li muy def segg la 2009 2019 dafa segg ñuy dem.
Waaw. Loolu la jàpp yow.
Te léegi man la Mame Boye Diao taxu na daa bëgg a dem, daa bëgg a nekk candidat.
Waaw.
Boun Abdallah, Abdoulaye Dione, Aly Ngouille Ndiaye, Ousmane Sonko ak waa këram ne ñun dañuy dem, Macky Sall ne du am, du fi dal.
Waaw. Mais ñooñu ñu ngi seen yoon tamit.
Man dictature boobu, façon dictature boobu xamoo lan la.
Buñ jàpp nga ne ci buñ demee ci Cour suprême, yow dafa mel ni sa xel dal na ci ne ndam nga moo fay jógewaat kon.
Parce que Cour suprême xam nga sama xel di dal ñaari tribunal liñ àtte.
Waaw.
Maanaam xam nga fu mu ne nii ay réew mi ay charte moo ñu tënk ak ay article, te ci fee yooyu dong la mën a sukkandiku. Lu
Est-ce que mënuñu tardel procédure bi ngir affaire bi jeex tamit?
waaw, loolu nag moom bu la ne xam nga man li may wax chaque jour, maanaam Macky Sall bañ bëre bëgg bëre, soit Ousmane Sonko day nekk président wala mu jël ak njabootam teg kenn mun te fexe ba 2024 Pastef duñ jël si réew mi.
Waaw.
Loolu mooy am.
Mais tamit Pastef ba léegi defaguñ dara de, ñoom dañu toog rek di xaar candidature Ousmane Sonko. Te maa ngi lay wax léegi ne la est-ce que mënuñu ko tardel ba temps bi wees tamit.
Non, waaw, Macky Sall moom loolu la bëgg. Damay ne Macky Sall loolu la bëgg. Xam élection yi 2 mois moo ci des, moom tardel dossier Ousmane Sonko loolu la bëgg.
Waaw.
Mais bi nga demee ba nga xam si ne loolu moo fi sës, Ousmane Sonko kum joxoñ wax dëgg Yàlla kooku sax da ngay jël réew mi.
Waaw. Foofu loolu tax may laaj sax, parce que joxoñ na Bassirou Diomaye Faye, mais gis nañ ne non, parce que tax pare na leen Bassirou Diomaye.
Non, joxu, non, non, attention, joxuñu de, non, non, attention Fallou, non, def ne waaw, def ne pare ne bari na Bassirou.
Waaw.
Pourtant Guy Marius Sagna candidat la.
Mais collecté wut parrainage, gisuñu ko mu collecté parrainage.
Ah, mais ku ne la kii député yi mënu kaa yóbbu. Am na 26 député te nañ ko am 13 député, man ngaa nekk candidat.
Lo waaw, mais ba léegi candidat yi ñu ngi déposé seen caution, gisuñu kenn ku représenté Pastef pour déposer.
An kay, mais an Ousmane Sonko yow xa foo ne Ay
Non, waxuma candidature Ousmane Sonko, loolu ci buñ ko retardé lee comme plan B, foofu laay nekk ak yow.
Plan B, plan C amul. Pastef moom benn candidat la, muy Ousmane Sonko.
Sëñ man li naru li nga xam ne ñenn ñi ngi ko wax naru leen a dal. Ousmane Sonko du dem, du ngeen am plan.
Mais loolu mooy Ousmane Sonko mooy plan A, plan B. Buñ demee nag nga xam Macky Sall nag moom, li mu bëgg ak njabootam mooy Ousmane Sonko du nekk président. Moom loolu la bëgg. Am kilifa yoo xam ne moom lañ koy jàppale. Ne Ousmane Sonko daal moom amul droit jaar jiite réew mi, amul droit jaar laaj réew mi. Léegi nag élection yi li ci des bëriwul. Ousmane Sonko fan yii ay PV demul fee de joxe caution 30 millions bañ jox ko quittance am ba mu téye.
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne wax nañ ko fan yi, xaalis bu bari boo xam ne benn këru tas xibaar bu nekk France wax na ko, ne dugg na ci réew mi ngir convaincre murid yi. Yéen murid yi sax laay wax, ngeen jàppale Ousmane Sonko. Ban réaction ngeen am ci
Loolu moom erreur la. Xam nga Macky Sall day yebal ay mercenaires yoo xam si dañuy toog ci plateau yi, bu mel ne Cheikh Yérim Seck.
Loolu ab député ko njëkk a wax nag, député bu dëkk ci dëkk bi.
Xam kooku moom du député, dafa lay militer.
Ah, Benno Bokk Yaakaar.
Mais Matar Diop daa mas a gagné bureau de vote.
En tout cas député la.
Koo xam ne Cissé Lo nga daan garde. Xam lan moo tax mu dugg Assemblée nationale? Cheikh Abdou Bara, Cheikh Abdou Gaïndé Fatma moo nekkoon ci liste bi. Ñu def dindi ko pour mu ñëw Assemblée nationale di saaga ak maanaam di wax wax joo xamante ni loolu tax ñu ba ko. Mais Matar Diop moom loo mu wax moom, yow xam nga ne murid yi kenn mun leen a ger 12, xam nga 12 000 dollars.
Matar Diop nag dafa relaté wax këru taskatu xibaar.
Non, dafa Non, dafa wax daw.
Canard enchaîné.
Canard enchaîné li mu wax ñëpp, journal bi ñëpp liir nañ ko. Benn tudd sax turu Ousmane Sonko. 12 000 dollars, ban transaction la mën a jaar ci Sénégal te nit ñi duñ ko xam? Mais 12 milliards CFA lañ wax xawma boo ko xaymaa. Fan la mën a jaar te duñ ko xam?
20 millions de dollars.
Waaw, 20 millions de dollars lañ wax. Je crois 12 milliards la biñ ko xaymaa ci CFA. Fan la mën a transaction boobu, fan la mën a jaar te nit ñi mënuñu kaa xam? Loolu xel nangu ko. Mënut a jaar ci bato bu dee banque it dana am trace. Xam nga loolu, mais yooyu yëpp xam lan lañ bëgg? Lëndëmal xel nit ñi, yàq deru Ousmane Sonko. Mus am fen finance. Xam nga finance ñan la? Askan wi ñun ñooy yëkkati di ko jox. Koo xam ne mooy xëy suba waa Sénégal yëkkati 100 millions wala 200 millions ñoo ko dajale wala diaspora bi. En plus it wax dëgg Yàlla, kilifa yi dëkk Touba loolu waroon nañ cee génn mën a wax. Ku mel ne porte parole waroon naa war a génn démentir loolu, leeral ko. Parce que waaye xam nga tax duñ ci wax? Ousmane Sonko dérange, turu Ousmane Sonko biñ ci tudd moo tax. Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee fii mois de mai di julli fii ci jumaa ji. Bañ xëyee suba nuñ def? Ñëpp dañoo dem ci rajo yi, ñiy dem TFM, ñiy dem ci rajo yi. Ousmane Sonko doon politique ci jumaa ji. Dañ faa taal ay pono, ñoom ñëpp takk seeni rajo. Kon lan moo tax yoonu murid bu ñu waxee lu mel noonu, mel ne yoonu murid kenn deena mën a ger. Ñoom ñooy jël seen alal di ko jox sang si. Yëpp. Mais loolu lépp pour bëgg a yàqal Ousmane Sonko, pour bëgg kaa déstabiliser, mais loolu mënul ne. Ousmane Sonko lim ànd Yàlla moo ko may ak sénégalais yi wóolu ko. Waaw.
Mais député bi dëkk Touba nag ak ñaari journaliste yooyu tudduñu turu Touba tamit.
Non, Matar Diop. Non. Xam nga
Bi ñuy wax article bi, ñoom li concerne Ousmane Sonko lañ wax.
Waaw, mais xam nga article bi moom bi ñuy wax, man am na ku ma ko envoyé, ma lire ko, bindul sax turu Ousmane Sonko, pourtant tuddul ci Ousmane Sonko. Da ngaa gis fenn fu mu bind Ousmane Sonko? Xam nga ku mel ne Cheikh Yérim Seck waxut ak opinion, analysé wut, affaire wut. Cheikh Yérim dañ koy informé, mu ñëw di informé waat. Xam nga keroog bi ñu toogee may mënu lan la wax?
Waaw.
Képp ku taq ci kër Ousmane Sonko doo dem.
Ku tax ci kër Ousmane
Ousmane Sonko doo dem élection. Wax yooyu boo koy jàngat da ngay xam ne biir palais loolu la Macky Sall di doxe, loolu lay ñëw di ñu informé waat moom Madiambal Diagne.
Waaw, di préparer xel yi daal.
Di préparer xel nit ñi. Mais koo xam si yow sa casier judiciaire lépp a baax. Ousmane Sonko il est toujours éligible, Bassirou Diomaye Faye dara définitif ci kawam. Nga ne kooku du dem élection. Lan la mën a nekk? Koo xam dafa posté Facebook. Bougazelli mi sàcc lu mat ay faux billets, ñu jàpp ko fii, nga bàyyi ko muy dox ay yitteem.
Flagrant délit.
Kii flagrant délit. Kii soxla réew mi nga ne du dem.
Wéer.
Loolu Sénégalais duñ ko seetaan, parce que moom mënul jël waa, mënul jël waa, parce que ñii ay Boun Abdallah, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, réeré wuñ ak Macky Sall. Nit ki mënoo ànd ak moom 12 ans, ay élection de 3 ans ngay dal ci kaw Macky Sall. Mais bokku maag moom ay gis-gis, àndatu maag moom. Loolu yaa ngi buñ ñu nax.
Pourquoi mu tudd ci l'islam local tamit de Communauté mouride, l'islam local, loolu mooy lan, l'islaamu dëkk bi tamit.
L'islam dëkk bi moom, ñun moom loolu ay Non, loolu dañuy wax rek parce que ñun benn téere lañ am, alxuraan lañ am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngeen am seen l'islam yi bopp.
Yàlla dimbala ñu ànd jëm Sëñ Tuubaa topp yooyu ñuy wax Tuubaa amul l'islam local mooy waxi lan.
Ah, loolu
Sénégal ñoo bokk fajar gi ñu julli heure bi. Timis, gée, lépp. Di bokk woor ak tabaski yëpp, l'islam bi nag ñoo koy bokk. Ñoo ay islam local. Ah sëñ te ñoo dimbale waay.
Ah, bu ma ñëwee dellusiwaat ci Ousmane Sonko. Ci biir journal bi wax nañu ne ñi ko doon financé tudd ci ay salafiste. Jamono bu nekk waxu salafiste day ñëwaat ci ginnaaw. Gis nañu bi Ousmane Sonko choisir Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Omar Anne ministre, ak Cheikh Seck député, taxaw ñoom ñëpp évoqué mbiru salafiste ci moom. Mbiru Ousmane Sonko ak salafisme. Te yéen ñi ci bari ñi koy jàppale wala boog dëkk yu ëpp lu muy gagné, daanaka ay dëkku cité religieuse la, lu ci mel ni Tiwaawoon, lu ci mel ni ay Touba gi.
Touba ga.
Loolu mu mel ni luy dàqoonteeg wax jooju tamit.
Cheikh Omar Anne maa ngi ko seetaan 7TV, may mun a nduur dalal ko, loolu la njëkk wax, Bassirou Diomaye Faye salafiste la.
Waaw.
Xam nga nit ñi buñ lëndëmal xelu nit ñi.
Waaw.
Senghor chrétien la woon. Te dafa jiite réew mi. Ba ni mu war a dem a dem.
Waaw.
Xam nga lan moom am sens réewum Sénégal. Xooluñu ci murit, xooluñ ci laayen, xooluñ ci tijaan. Ñun liñ bëgg, ki nga xamante ni mën naa ñëw yor réew mi ci yorin bu baax, ci yorin bu jub, ci loolu la ñuy xool. Mais topp ñu benn président ci tarixa fii nga bokk ak wala lii amul. Ousmane Sonko dañ ko yàgg a manipuler. Ibaadu nga, salafiste nga, jihadiste nga, terroriste nga, yooyu yëpp ñëw na ci moom. Te heure boo xëyee suba Yàlla da koy gën a may kàttan, da koy gën a may doole, nit ñi di ko gën a sopp. Kon nit ñi nañ noppalu te bàyyi seen caaxaan yi. Te xam ne Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko Sénégal la, te Yàllaa ko samp.
Ah, mais tamit li nga xam ne mooy moyens yi ñuy jël di ci def yëpp ngir yaa ngi wax léegi diaboliser Ousmane Sonko. Mosoon nañu dégg wax ji jamono yi 2019. Mu waaw, mu man mu waxu salafiste ak télé ñu gënandoo woon. Tey bu ñaar yi ñëwaatee, même pied d'égalité, waxu 12 milliards, waxu salafiste ñëwaat.
Xam nga loolu tey l'Observateur moo ko bind en 2019.
Waaw.
Ousmane Sonko nekk ci plein campagne di dem, te l'Observateur daal di bind ne Tullow Oil moo finance Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais loolu ñoom bi ñu amee, ñoom ci saas dañ kaa démentir. Ci saas lañ ko démentir ne xamuñu Ousmane Sonko, financé wuñ ko. Mais yooyu yëpp ay yàq. Xoolal boobu bañ koy wax 2019 la, boobu Ousmane Sonko amul doole ji.
Waaw.
Xool tey fan la Ousmane Sonko, fan la ko Yàlla yóbbu ak sénégalais yi. Kon dafa am loo xam te ni maanaam dañ kaa war a bàyyiwaat xel, xam ne Yàlla li Alxuraan di wax, faxaal li maa yurid, maay sopp lu ma sob jaam ma def ko, maay xool lu Cheikh Mbacke mi, maay xool Fàllu mi lu ma neex ma def ko, maay xool ab jaam lu mu ne ma def ko. Waaw.
Tey bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy procédure Ousmane Sonko, mi ngi war a laaj li nga xam ne moom mooy réew mi, mais terewut diabolisation yi di wéy di continuer. Tey boo amoon looy wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ñu jàkkaar lool, muy waa état bi, Macky Sall, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gàddu justice bi, yan kàddu lay doon tamit?
Su ma amoon lu may wax Macky Sall avant muy falu, bu ko Ablaye Wade empêché woon nii 2009 bi muy ñëw fii ci Touba ci Alaaji Baar di làqatu, bu ko empêché woon Macky Sall du nekk ci réew mi.
Waaw.
Nekk nga ci nguur lu mat 20 ans, nekk nga ci Ablaye Wade 2000 ba 2008.
Waaw.
Sénégalais yi fal la 2012 ba 2023, muy 20 ans. Kon war ngaa doylu, ragal Yàlla. Justice bi nag deux vitesses lay doxee.
Waaw.
Képp ku ànd ak Macky Sall di ko wax lu ko neex.
Léegi moom justice bi neex na ci yéen nag.
Non, non, non.
Ñi ngi leen di jox ay victoire.
Non, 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 justice bi neexul parce que justice bi neex boo xoolee tey jii liñ jàpp ci waa Pastef. Bu dee 1000 détenus.
Mais ñi ngi bàyyi tamit, ñi ngi bàyyi ñu bare bari.
Xoolal ñu jàppoon na en 9 mois ñu jàpp leen.
Waaw.
Nga xëy suba relâché ñëpp ne defuñu dara. Te da nga leen a jàpp ne ay forces occultes, ay terroristes, accusé leen ay accusations yi garaaw, nga téye leen 9 mois. Ñuy yor ak njaboot, yor seen kër, nga xëy suba bàyyi ñëpp. Diop Taïf ci la bokkoon, maa ngi koy nuyu mooy itam di ko ziare bu baax. Nga xëy suba bàyyi leen, daan ne defuñu dara. Xama Macky Sall moom lan la bëgg? Moom képp koo xam si ni yaa ngi saaga Ousmane Sonko ak waa këram, dana la def député wala conseil wala ministre. Waaye boo dalee ci kawam, ñu xëy suba ne la convocation. Macky Sall moom loolu la xam. Macky Sall moom li mu xam, garde à vue la xam.
Retour à parquet, mandat de dépôt. Macky Sall lii la xam.
Waaw, fan yi jàll dégg nañ ki nga xam ne moom mooy Moussa Diop, nekkoon maître Moussa Diop, nekkoon Dem Dikk, Dakar Dem Dikk, directeur.
Moussa seetaan naa, waaw. Dem Dakar Waaw.
Génn def ay révélation, wax ay contrat d'armement yoo xam ne indi nañ ko fii Sénégal, joxe ci ay firnde yu baree bari ba waral ñu woolu ko tey. Ban réaction nga am ci loolu bi nga ko déggee?
Man de ñoo ko déggee, réaction bi ma ci am mooy mbégte rek. Wax dëgg Yàlla moom, donte que ba mu ko waree wax yàgg na.
Waaw.
Dëgg Yàlla, parce que bu ko waxoon ci jamono yi muy nekk ci Dakar Dem Dikk, yaakaar naa dana gën a neex.
Waaw.
Mais comme que xam na ne mooy itam bëgg na Sénégal te mi ngi laaj réew mi, mu def ay révélation daan ne jamaa am na fi, tudd ci président Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye. Ba pare moom dana am naa ay preuve, joxe ay numéro, joxe ay fiche, wan ne mi ngi nii, nañ ma woo.
Waaw.
Comme que nag woo nañ ko, mu nekk à garde à vue, nañ ko woo. Li muy wax xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Waaye nag li ñuy def nag mooy toog di ko déglu ba xam fu mu mujj ak justice. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal moom mu génn ci jàmm.
Est-ce que xel ñaawut tamit boo waxee nañ ma woo, ñu woo la 2 fan ñett, kenn gisaatu la tamit?
Mais garde à vue la nekk ba tey de.
Ah, mais woo la déglu la. Bu fekkee déglu rek mën nañ laa déglu, bàyyi la nga ñibbiwaat.
Waaw, mais xam nga état moom, Macky Sall képp ku ko wax lu arrangé wu moom, boo demee boo duggee foofu ay caaxaan génn loolu fa. Macky Sall moom gisaguma ku mu def garde à vue bàyyi la ci nguuram depuis 2012 ba tey. Garde à vue 2 jours bàyyi la nga dem bëriwul de. Mandat de dépôt de moo cay topp lu ci ëpp.
Mais scandale yi ñuy faral di dégg jamono, yaa ngi wax léegi ay ci wàllum ci régime bu Macky Sall, yaa ngi wax léegi Bougazelli. Amoon na fi ay député yu ñu fi du toppoon ci wàllum passeport diplomatique. Tey bu ñu waxaatee lu mel nii, est-ce que dina doon mbetteel tamit?
Waaw, xam nga Macky Sall moom, képp ku takk ci këram loo def dara du la ci fekk.
Waaw.
Am na ku fi nekkoon, je crois, ku juute woon kuddu te ñu accusé woon ko viol.
Waaw.
Mu gis dañ koy relâché. Te bu Ousmane Sonko moo ko gën a leer foofu. Moo ko gën a leer. Ñu condamné Ousmane 2 ans. Koo xam ne viol lañ la toppe ak menace de mort, ñu xëy suba ne corruption de la jeunesse lañ lay topp, lañ lay tëdd 2 ans. Ah.
Waaw.
Te dañ ne contumace boo ci jàppee nit, boo ci àttewul nit, contumace moo ko xam ne dafa daw wala gisoo ko.
Waaw.
Mais yow ki ngay àtte yaa ko tee génn. Bi nga ko jàppee dañ ne foofu jeex na. Loolu doytul, mu bind lettre ne d'accord ma ci àtte bi ngeen ma àtte. Ba tey ñu taxaw ne biñ ko même jàppam bu mujj bii rek.
Waaw.
Dañ ne kii ñu jàppewuñ ko ci affaire Adji Sarr, affaire vol lañ ko jàpp.
Waaw.
Xam nga muy loo xam ne doo xam justice Sénégal, doo xam lan la quoi. Te Ousmane Sonko li muy daj ci politique fii ci justice, amul benn politicien boo xam ne dal na ko, amul.
Am na àtte bu nekkaat ci kanamam muy mbiru Mame Mbaye Niang bi nga xam ne yóbbu woon nañ ko cour d'appel.
Non, xam nga ay diffamation moom kañ lañ ko àtte? Ñu àtte ko ay mois de avril.
Waaw.
Door ko 2 mois de sursis. Ah, nga war a xaar un mois, nga war a def appel. Defuñu ko, nga affaire bi def 15 jours nga def appel. Procureur sax moo def appel. Mame Mbaye Niang deful appel. Mame Mbaye Niang bi mu defee conférence presse dafa génn, sant naa Yàlla, setal nañ. Procureur ne ko déedéet, doylum, def appel 15 jours loo xam ne mosul am ci justice Sénégal. Condamné ko 6 mois de sursis. Macky Sall li mu bëgg mënul nekk de. Li mu bëgg ni système bi nekkaat fi président.
Yow da ngaa jàpp ne procès bi, parce que le 23 bi weesu lañ ko war na àtte, ñu dàqaat ko. Wax nañ ne jàppaguñ date, mais mën na nekk ci jamono yi tamit.
Dàqaat nañ ko. Mais xam nga maanaam li ma lay wax rek Fallou, Yàlla xam na ne billaahi danaa la ko waxaat fii. Macky Sall mënul fexe ba mucc ci élection 2024 yi.
Ah, mais mën na mucc Mën na bañ a mucc, mais ki koy jël mën na bañ a doon Sonko tamit.
Mënut a fexe ba nitam Amadou Ba rek. Bu dee Amadou Ba, Amadou Ba Amadou Ba mënul am 15% ci élection yi.
Déet waaye sëñ bi.
Wallahi lazim, non, dama xam lan moo tax.
Amadou Ba homme d'état yàgg ci.
Homme d'état, mais dama la wax li nekk ci terrain bi moment bii laa la wax. Mun mais yow Amadou Ba législative bureau de vote am lañ ko gagné. Demi Sané mi ko gagné am néeg la.
Mais législative nag affaire gox la, bokkut ak élection présidentielle.
Damay la 2024 ay gën a ñaaw de. Li mu bëgg système bi nekk fi, loolu du am de. Sénégalais yeewu nañ ko, Ousmane Sonko yeewu na sénégalais
Pourquoi ngeen surprise man ngeen ko am ci Amadou Ba de? Pourquoi jamono bu nekk ngeen jàpp ne rek Amadou Ba?
Non, xam la moo tax.
Waaw.
Nit ñi mere nañ Macky Sall.
Waaw.
Te boo dee xool am ak jàngat. Maire jaar na fi, Macky Sall dakaa ñàkk. Ay législative ñàkk jaar na fi. Blocage dafa am depuis 1960.
Waaw.
Macky Sall mooy président bi nga xam te ni dafa ñëw amul majorité assemblée nationale. 125 députés la daan am. Nga ñëw nga nekk 82, 83, ba pare ay njuuj njaaj am, mais amul loolu.
Maanaam Sénégal dafa amul intérêt fal Amadou Ba président, Karim Wade président, Idriss Seck président, Khalifa Sall président, Boun Abdallah, ñooñu ñëpp système bi la.
Non, man na xam nga lu tax lu tax ma wax loolu, dama gis ne Amadou Ba jamono boo ko tuddee dañ koy minimiser.
Amuñu benn intérêt fal leen. Non.
Te bu ñu gisee Macky Sall avant muy jël réew mi, lu mel noonu moo daloon ñenn ci moom. Amadou Ba homme d'état la, yàgg na ci réew mi, te it législatif du présidentiel, Benno Bokk Yaakaar gépp ñu ci bari ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Kon foofu am na fi sens tamit.
Xam nañ ne Amadou Ba homme d'état la, depuis Abdou Diouf ba tey mi ngi ci langue politique, ku ñëw mu ànd ak yow. Mais électoral bi la amul.
Mais ñi ko am ànd nañu ak moom.
Macky Sall amatu ko, amatul. Macky Sall amatul. Yow xam nga ne
Y a des ministres, ay directeurs généraux yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw Amadou Ba.
Macky Sall mën naa laa limal 10 raisons, 10 wala huit raisons yoo xam te ne Macky Sall mënu kaa gañe, mënu kaa gañe. Macky Sall moom mi nga xam ne mooy ndey mbi ligi mënu kaa gañe. Waxuma la ak Amadou Ba. Amadou Ba maanaam Macky Sall ñàkk pexe. Xam-xam ne loo xam ne amul ku ko te ne moo tax mu jël ko. Daa am loo xam si nii, waaye kon Macky Sall du ko def sax candidat.
Balaa maa jeexal sëñ bi, damay ñëw ci dëkk bi di Touba. Tere nañ fi politique, gis nañu campagne ñi ngeen ko daan def, daan wër dëkk bi, daan dem ci nit ñi. Présidentielle mi ngi ñëw, ñu tere fi politique, naka ngeen bëgg a def ci élection yooyu?
Fii moom li fi sëñ bi wax rek la ñuy jëfe. Pourtant dëkk bi mësuñoo politique. Yi ñu fi génn ci campagne bi doon ko def yëpp, day jéggi corniche bi. Malgré rek mën ngaa jaar sa oto ci biir dëkk bi, mais doo manifester wu, doo def dara. Boo jéggee corniche bi, dem ci gox yi waxtaan ak nit ñi seeni jafe-jafe.
Mais loolu est-ce que deeti na mën a am?
Non, dana mënoon ci biti nga wax ma defe sëñ moom dana lu jéggi corniche bi. Lu jéggi Ah, Non, xam nga loolu Macky Sall daa jàppoon ne maanaam sëñ Mountakha xam naa danaan bu fi kenn voté ti ñoom biñ ne sëñ bi kii ñu bëri ñu ngi doon manifester bi ne bu kenn voté ay élection yi ñu jub see.
Biir dëkk bi, biir dëkk bi rek. Biir dëkk bi kay la wax nag.
Su ko defee xam naa Macky Sall dafa jaar rek bëggoon yàq élection yi, mais xam nga ne élection bu amul Touba buñ fi voté wul pour élection am dafa jafe. Plus de 2 millions habitants nekk ci dëkk ak électoral Touba ni mu mel. Macky Sall nga xam ne da koy ñàkk. Kooku bu fekkee ne voté wuñ fi day tëdd ca palais bi di fecc, élection du am. Loolu lañ bëggoon, mais sëñ bi am compréhension. Daan ne comme que élection yi jege si nañ bàyyi ba yi jàll. Mais lu mu ñu joxe nag incha allah danañ ko def.
Jàpp ngeen ne daal ndigal li du leen yàqal dara yéen?
Non, liggéey mais lu ñu yàqal kay bi ñuy def ci bi ñuy wut fii parrainage, kon danañu yàqal. Parrainage dañuy saal suñu oto dem fuñ dem mu ñu pare nañu normal, yàqalu du yàqal kenn dara. Parce que maanaam bu fekkee ne da ngaa nekk ci biir dëkk bi moom di politique, da nga am problème.
Am na ñu doon wax ne parrainage bi nag da ngeen doon déet, li ngeen doon def politique la de, gars yi dañ leen a bàyyi ci biir, mais li ngeen doon def politique la de.
Non, loolu kenn bu parrainage wax dëgg yàlla kenn politique ci. Da ngay taal sa oto dem ci benn gox toog ñu jox la nga remplir.
Parfois ñuy filmer waa Pastef ñi ngi fii.
Non, loolu ay manipulation, loolu amul. Day naa ci loolu, c'est que Pastef kay moo sonn rek. Waaye danañ jiite réew mi. Xam nga Pastef moom day dérange ay sëriñ su bari.
Bari na.
Waaw, xam nga ñu bari. Waaw, paaka bi Macky Sall di rey. Sëriñ su bari dañ ko cee jàppale na ko daggal bopp bi. Mais yàlla mooy joxe muur, mooy fal. Man góob ma benn tarixa boo xam ne mooy fal.
Pour Macky Sall nag yàgg na leen a wax ne dafay sàmm diine ji nga xam ne moom la ñu xamoon ji fi mag ñi bàyyi woon. Loolu moom taxaw na fu ne wax ko loolu, kon buñ ko ci jàppalee war nañ koo jàppale.
Loolu kenn mënu kaa yàq. Kenn mënu kaa yàq lu sëñ Tuubaa liggéey, Maam Alaaji Maalik, Baay Ñas, Seydina Imaamu Laay.
Waaw,
wax dëgg yàlla loolu diine ji moom kenn mënu kaa yàq, ndax diine ji du diine benn sëriñ, diine yàlla la.
Waaw,
Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu bàyyi la nga joxe sa dernier mot rek, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax di amaan mbégte ci dalal ngeen ñu dalal. Di leen sant bu baax, di ñaan seen site bi yal na leen yàlla gën a yëkkati, gën leen a kawal ba ngeen am seen télé comme ni ko ñun ñëpp amee.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan daal sénégalais yi, toog leen ngeen déglu Ousmane Sonko, ngeen jëli seeni carte le 25 février. Nga xam ne day tombeek sànni jamra, ñu jële fi Macky Sall ci ni mu gën a gaawee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Serigne Cheikh di ko gërëm moom tamit, liggéey bu am solo lay def ci biir Pastef ak waajtaay beeg biir engagement, seen engagement ci Pastef moom yaakaar naa kenn wéranteetu ko. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen sant di leen gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.
Jërëjëf.